Waa gént di fóot bi léeg-léeg mu bon, waaye nag mel na ni fi muy baaxe moo ëpp. Waaye nañ ko leeral benn par benn rek nga dégg.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu baax, jaar bàyyi nañ ci jàmm baax, alhamdulilah. Laaj yi tey xam naa day dellu ci gént di fóot, waaye bu ci nekk rek nañ ko leeral benn par benn. Ñenn ñi sax dañoo jàpp ne gént di fóot moom baaxul, waaye fekk daanaka dina ñëw lu baree bari baax, xëy na léeg-léeg nag mu bon, waaye mën na ne li muy baax moom moo ëpp. Bi ci njëkk mooy ki nga xam ne dafa feebar, xëy na feebar bi metti lool, mu sonn, gént di fóot. Kon dañuy wax ne fóot moomu li muy tekk ci moom tegtal la ci ne Yàlla dana ko defal saafara ci feebaram boobee mu nekkee, saafara soo xam ne dina am wér-gi-yaram bu jaar yoon ci kàttanu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Kon gént di fóot fekk na yow da ngaa feebar, loolu wér-gi-yaram la. Bu fekkoon da ngaa nekk ci ay xat-xat tamit, loolu génn ci xat-xat yooyu la. Kon lu mot a bàyyi xel la. Waaye nag su fekkee nit ki dafa gént di fóot, mais dafa fekk ne ndox mu tàng lay fóote, mooy ndox mu tàng moo xam ne ay loxo ñemewu ko cee dugg, kon tegtal la ci ne dafay dugg ci jafe-jafe yoo xam ne mën na cee sonn, wala mu nekkoon ci ay jafe-jafe yoo xam ne mënagu cee génn ba léegi. Kon bu dee loolu moom, gént googu baaxut. Ba tey tamit su fekkonte ne nit ki dafa nekk gént guddi bëgg a fóot, wala mu bëgg a fóotlu, ndox jafe ko lool, mu wër ba sonn ba gént gi jeex te amut fu mu jëlee ndox ngir fóot, kon dañ koy wax ne bu fekkoon dafa nekk ci wéradig yaram dina jafe ngir mu tane. Su fekkoon dafa nekk ci xat-xat ba tey tamit, xat-xat yooyu génnagut, jeexagut laa bëgg a wax. Su fekkee nag góor dafa gént di fóot, góor gént di fóot, kon dañuy wax ne góor goo gént di fóot loolu baax na, tegtal la ci koo xam ne dafa xawoon a doon nit ku irresponsable ci njabootam, waaye nag mu ngi tàmbalee dëpp di def ni ko Yàlla dugalee mu taxawoo ci njabootam, waaye mu ngi génn ci def ay xeetu bàkkaar ak yu ni demee, di góorgóorlu ci li ko Yàlla digal. Kon góor guy fóot, loolu moom moo nekk tegtal bi su fekkee du ndox mu tàng encore ba tey. Jigéen goo xam ne dafa nekk ci biir néegu sëy, mu ngi sëy ba pare gént di fóot, loolu dañuy wax ne baax na, tegtal la ci ne moom de ku mën a defare la ci kër googu muy sëy, te it kuy nëbbal ayib jëkkëram la, waaye ku koy suturaal ci yu baree bari la, waaye kuy defare ci famille bi mu nekk. Kon loolu lu baax la. Bu fekkee nag ki gént di fóot, kon gént génn naa ci ki nga xam ne dafa nekkoon di sëy, waaye ki may bëgg a wax nii mooy koo xam ne célibataire la. Koo xam ne célibataire la, amul jëkkër, wala bu dee góor amul soxna, dañ wax ne su géntee di fóot tegtal la ci ne mën na doon wërsëg bu bari ci moom, waaye mën na doon boroom kër ci moom su fekkee jigéen la, comme ni ma ko waxee. Kon ba tey gént di fóot te fekk mu nekk célibataire, loolu baax na. Kon yaakaar naa yooyu laa amoon ci yoo xam ne moo nekkoon laaj yi nga xam ne waroon nañ ko mën a leeral ci.